Te Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom njëggal, di ko muslu mu musul ñu ci sunu ayu bakkan yi ak sunu jëf yu ñaaw yi, di sàkku ci moom mu gindi ñu, ndax képp koo xam ne Yàlla gindi na la, amutut ku la mën a sànk ci kaw suuf wala ku lay réeral. Waaye képp koo xam ne Yàlla sànk na la mbaa mu teg la ci ak réeraange, amul ku la mën a gindi. Gannaaw loolu, ñu ngi seede ne amul benn buur boo xam ne diis na ko jaamu ci kaw suuf, jaamu gi di jariñ aji jaamu ji, ñàkk gaa jaamu di ko lor, ku dul Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Gannaaw loolu ñi ngi seede ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, te Yàllaa ko yónni ci mboolem mbindeef yépp. Ñi ngi julli ci moom, di julli ci ay saxaabaam ak i ñoñam ak mboolem mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo taw diine ji ban jot ci gën gi jotin. Gannaaw loolu nag, ñi ngi leen di dénk li nga xam ne moom la sunu boroom subhaanahu wa taala dénkoon ñi jiitu woon, dénkuñu ko ñun ñii, di ko dénk tamit ñi ñëw ëllëg. Loolu mooy ragal Yàlla. Yàlla moo wax ci Alxuraan ne la ma dénkoon ñi leen jiitu woon, nga xam ne wàcce woon naa ci ñoom ab téere, dénk leen ko yéen ñii, lenn rek la, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, dañ koy waxee ci lu gàtt, mooy nga tënku ñu digale Yàlla yi, bàyyi ay tereem, ndax Yàlla lépp lu mu digal jaam ñi, jaam bi mën na ko, waaye lépp lu mu tere jaam bi, jaam bi mën na koo bàyyi. Yàlla du digle lu mënut, du tere liis mënta bàyyi. Gannaaw loolu nag, suñu waxtaanu tey dañ koy jëmee ci barab bi ñu nekk, muy jàkka wala jumaa. Lu tax loolu nag mooy solo si mu am solo soo xam ne am na ko, jullit ñi war koo bàyyi xel. Ku ne xam na ne jàkka yi ñooy pàkk wala barab yi nga xam ne moo gënal Yàlla ci kaw suuf. Yàlla bu doon wër barab bi ko gënal ci kaw suuf, dañu dem ma mooy jàkka ya, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne place bi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf mooy jàkka yi, waaye barab bi nga xam ne moom la Yàlla gën a sib, gën koo bañ, mooy marché yi. Li waral loolu nag mooy jàkka boo ko demee da ngay tudd Yàlla, jaamu Yàlla, jàng Alxuraan rek nga fay def. Waaye nag bu dee ci marché yi, day soxlaal jullit bi ba du tudd Yàlla na mu war a tudd Yàlla, wala boog du fàttali ko Yàlla, ndax day nekk ca yaxantu ba njaay ma njënd ma. Loolu moo tax Yàlla gën a sopp jàkk yi ci kaw suuf. Sopp gi ko Yàlla sopp nag tax na mu digee ak yool wala ak fay gu mag a mag ci ñépp ñoo xam ne ñi ngi def seenu dërëm ngir jéem a taxawal jàkk. Yonente bi moo ne képp koo xam ne tabax nga jàkk, tabax nga jàkk ngir Yàlla, te jàkk bu ñu koy tabax Yàllaa tax, bu yowmal xiyaamee sunu boroom dana la tabaxal jàkk ju mel ni da nga tabaxoon ci àdduna. Loolu nag li muy tekki, tekkiwul ne yow kese boo tabaxee jàkk, bu 1000 nit wala lu ëpp 1000 nit bokkoon benn jàkk tabax ko, bu yowmal xiyaamee kenn ku ci nekk ci ñoom Yàlla dana la fayee jàkk yow kese yoo xam ne doo ko bokk ak kenn. Kon jàkk ji ñu nekk wala jeneen jàkk ju mën di doon, ku yëkkati sa dërëm def ko ca ngir Yàlla ca tabax ba, bu yowmal xiyaamee Yàlla dana la fay jàkk ju mel noonu. Loolu lépp nag boo gisee sariya di ko def mooy fonk jàkk. Fonk googu moo fonk tax na ba tax mu ne yowmal xiyaam bu suñu waroom dekkalee doomu aadama yi ba wàcce jant bi ba nga xam ne benn ker amatul gudul keroog Yàlla gi sunu boroom subhaanahu wa taala, ñi nga xam ne dañoo bëgg jàkk, foo leen fekk ñuy ne ci jàkk, seenu xol ñu wékk ko ci jàkk, bu yowmal xiyaamee ñoo am nañu ker moom. Ñooñu seenu ker mooy keroog Yàlla gi, mooy arsu Rahmaan, keroog Yàlla gi moo leen di keral, ndax ñoom am nañu ker, mooy wa qalbuhu muallaqun fil masjid. Loolu lépp nag moo tax sariya bi ñu nekk tegal jàkka ji ay teggin yoo xam ne jullit ñi dañoo war di ko fàttaliku, di sàmmonte ak moom. Bokk na ca teggin yooyu mooy bu ñu génn dem ca jàkka ja wala ca jumaa ja, dañoo war a waajtaay waaj wa gën a mag, mooy dañoo war a toiletu, xool suñu yére yi gën a set, yi gën a sell, xool gëtt parfum bi nga xam ne moo gën a neex ñu xeeñoo ko, ndax dañoo war a jàkkaarloo jeeg borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne yéen doomi aadama yi, bu ngeen di dem jàkka, na ngeen waajtaay, xool yére ya gën a sell ngeen di ko sol. Bokk na ci teggin yooyu, kuy dem jàkka, suñu borom comme ci Yàlla nga jëm, da la digal nga dox jëm ci jàkka ja ci ak dal akub teey. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam day tere ñuy jëm ci jàkka di daw. Kon kuy dem ci jàkka da ngay dox ànd akub dal. Soo demee ba àgg tamit, dañuy sàkku nga njëkk a duggee ci jumaa ja wala ca jàkka ja sa tànkum ndeyjoor, te boo duggee nga ñaan. Yonente bi moo ne bu ngeen duggee ci jàkka dee leen ñaan ne allahumma aftax lana abwaaba rahmatik, yow Yàlla ñu ngi lay ñaan Yàlla na nga ñu ubbil sa bunti yërmande. Loolu lépp nag borom bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koy jàngale muy ay teggiini jàkk. Bokk na ca boo duggee ba ci biir jàkka ja, bala ngaa toog Nga julli ñaari rakka ngir nuyoo ko jàkka ja, bu fekkee nekkuñ ci waxtu woo xam ne dañuy sib ku naafila. Ndax yonent bi salaa salaam moo ne kenn ci yéen bu duggee ci jàkka bala moo toog na julli ñaari rakka, bala moo toog na julli ñaari rakka. Ndax ku dugg ci kër bala ngaa wax ak waa kër ga da ngay nuyoo ba pare, wala boo waxee duñ la tontu. Kon ku dugg ci jàkka na nga julli ñaari rakka bala ngaa toog ngir nuyoo ko jàkka ja, bu dul waxtu woo xam ne dañuy sib ko fa naafila. Bokk na ca teggi ne ba tey boo duggee ba ci jàkka ja nga fexe di bokk ca sàppe gu njëkk ga, sàppe gu jiitu ga moo ëpp aw yiw ci jàkka ja. Bu nu julli julli mbooloo, sàppe ga ca kanam moo ëpp aw yiw, ñi ca nekk ñoo ëpp ak fay. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne Yàlla ak i malaakaam ñoom ci sàppe gu njëkk gi leen di jullee. Kon ku ci jullee yaa ak Yàlla ak yonent bi yéen a bokk sàppe. Kon yow yaa gën ku dul yow, sàppe ga ca topp gënaat ca, ga ca topp gënaat ca. Kon nag loolu lay tax nga bokk ci sàppe gu njëkk gi mooy teel a ñëw ca jàkka ja. Loolu nag moo tax ci jàkka yi ñuy bañ kuy réservé wala boo kuy jàppal ay place diw sàngam wala nit sàngam koo xam ne ñëwul ma ngi ca kër ga. Jàkka wala sàppe gu njëkk, ña njëkk ca jàkka ji ñoo ko moom. Ku fa njëkk ak loo doon doon gan ci jàkka ji, loo fi doon doon gan, bu la neexee mën ngaa dem sàppe ca njëkk ga, gu njëkk nga taxaw ci, rawatina nag ci côté ndeyjoor bi. Kon sàppe bu ñu koy taxawal côté ndeyjoor gi la ñuy njëkk taxawal ba mu fees, ñu soog a dem ci côté càmmooñ bi, bu feesee ñu soog a sof geneen sàppe ga ci topp. Nit amul sañ-sañ ñëw di taxaw ca moom dong ci sàppe te sàppe gi feesul. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koy tere. Moo tax yonente bi dara wax naan dee leen yamale seen sàppe yi, ndax dee leen defar sàppe yi di ko yamale, ndax yamale sàppe yooyu daa bokk ci li nga xam day matal julli ci. Bokk na ci teggi ni ba tey, bokk na ci teggi ni mooy ñuy fexe ba kaddu yi nga xam ne kaddu yu amul solo la ñu bañ di ko yëkkati ci jàkka ji, rawatina di werante ci loo xam ne mbiri àdduna la, loo xam ne amul benn jàppaloo ak sunu boroom subhaanahu wa taala, ak di wax ca kaw. Donte da ngay jàng Alxuraan sax dañuy tere nga wax ca kaw boo nekkee ci jàkka, mën naa diggu doomu rek. Bokk na ci nag kàddu yi nga xam ne moo gën di sonal nit ñi jamono yi ñu toll ci jàkka yi, mooy li ñuy wax kàddu téléphone yi, téléphone yi sone ak appareil yi nga xam ne nit ñi bu ñu dugg léeg-léeg dañ koy fàtte di fay. Jullit bu nekk war nga yittewoo bala ngaa dugg ci jàkk nga làmb sa poos, yëkkati sa téléphone nga fay ko, wala nga fexe ba du coow ci biir jàkka ji. Am na ñoo xam ne nag dañ koy fàtte ba dugg ba ci biir, ba commencé julli mu commencé di sone, duñ ko fay de, waaye dañ naan comme maa ngi julli du ma yàq sama julli gi di fay téléphone bi. Te loolu moo gën a yéeme, ndax boo bàyyee téléphone bi di continuer di sone mën naa gën a jiixi jaaxaan mbaa mu gën a jaxaseel ñi nga xam ne ñooy julli. Kon koo xam ne comment fàtte ngaa fay sa jollosu ba dugg ba ci biir jàkka ji ba mu commencé sone, jëlal sa loxo nga daal di koy coupé wala nga fay ko, ndax jëf ja nga koy fayee jàpp mën a jëf ju mën a yàgg la joo xam ne wala ju bëri yoo xam ne mën naa yàqu julli ji. Loolu ñu di ko bàyyi xel. Bokk na ci tekki yi nga xamee ne lislaam daf koy soññee mooy ñu gën a sàmm cetug jàkka ji, ñu fexe ba jàkka ji di set wicc comme ni kër yi di sete ak suñu néeg yi di sete noonu. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam kat saa yu masaana gis lépp luy ab tilim tilim wala ab taq-taq ci jàkka ji day mel ni ku xaw a mer, day jóg fompal ko boppam mbaa mu digle ñu fomp ko mbaa ñu setal ko. Loolu moo tax képp koo xam ne yittewoo nga setug jàkka, fayu Yàlla rek nga ci am. Yàlla dogal na nag barab bi ñu nekk mu jàkka ji am na fi genn kuréel boo xam ne ñoo gàlloo setug jàkka ji. Guddig ajuma bu nekk, alxames yu nekk danañ ñëw ngir ji ma setal jàkka ji. Léeg-léeg nag dañ ciy néew lool, léeg-léeg sax alxames ñëw ba tegale ñetti alxames ba ñeent duñ ko setal, ndax ñàkk aw nit woo xam ne ñoo koy taxaw. Kon képp koo xam ne jege nga ci koñ bi wala Yàlla man loola ko alxames bu jot ci guddi, muy guddi ajuma, ngir Yàlla ngir ñëw jàppale ñu ci setu jàkka ji. Ndax ku ko setal tamit Yàlla nga setalal te Yàlla moom moo lay fay. Bokk na ci li nga xam ne dañ koy sib ci jàkka nag mooy waajoo xam ne daraam dafa réere ca àll ba, mu ñëw ba ca biir jàkka ji di ko ci laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen diggee ci jàkk kuy laajte dara nee leen ko Yàlla bu mu feeñ, sa loora réer Yàlla bu ko Yàlla delloosi. Bokk na ci ñu ci sib ba tey mooy jaay ak jënd. Yonent bi wax na ci beneen xadis yi ne bu ngeen gisee ci jàkka kuy jaay wala kuy jënd nee leen ko sa njaay mi Yàlla bu ko Yàlla barkeel, Yàlla boo ci tanaw, mooy Yàlla boo ci am bénéfice. Kon loolu lépp nag ay teggin la yoo xam ne yu bari la, waaye ñu jàpp ci loolu gën koo fonkaat, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal mboolem jullit ñëpp. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa